Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk ci saw tur, di la fay ci saw sant, ci gën jaa sell ab nuyoo, di wax nag ni alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, barke Cheikhul Khadim. Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu, Cheikh Mouhamadul Bachir, yaak sa bokk yi nga feggoo fii tey jii nag, nu ànd ak sa soppe, sa xarit, ku la kennal, muy Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, mu ñëw ziyaare si la ci bis bu màgg bii ñu dëgmal, ngir feddi liwaat sa kóllëre ak moom, ñaanaat Yàlla it sunu boroom yàggal la ci sa gannaawu mag ji Seex Muhammadul Muntaga ak seexul njaboot Seexul Xadim gépp. Mi ngi ànd ak délégation bu mag, ndax booy génn ànd ak sa ndijaay, booy génn ànd ak sa mag joo bokkal ndey ak baay, sooy génn ànd ak say dëkkandoo, say xarit ñépp, ñu ñëw ziyaare si la ngir seereel ni amul dara lu la ëpp. Moo tax mu ànd ak mbooloo mii mu àndal. Sëriñ Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, sëriñ bi dama wax léegi ca kër Seex Muhammadul Muntaqa ni jëmm la joo xamante ni duñu deñ mukk ñun di ko ñaanal Yàlla. La ma la waxoon ca kanamu sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin, ba nga fa ñëwee, ma wax la ni la sëriñ Abdou dey taxawu na njabootu Cheikh Ahmadou Bamba gi taxawu goo xamante ni lépp loo xam ni waroon na ci nun ngeen teeweel na ko rek, sëriñ Abdou teeweel nañ ko. Waaye sëriñ bi, kàddu googu laay delluwaat di ko yeesalaat ci taalibeem bii di Abdoulaye Ndiaye Ngalgu. Lépp loo xamante ni war na ci ab taalibe, Abdoulaye Ndiaye Ngalgu kenn mënu ko ci biir kër Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu tàmbalee ko ci jumaa yi Seexul Xadim jee ñu def ca Touba Tivaouane, kenn mënu ko fa. La ca ëpp Yàlla ngi ko jaarale ci moom, mokkete lépp moo ko def, làmp ba ci digg ba lépp moo ko def, te lu xew lu ne mu ànd kook ñun. Boo demee ci jumaa yi ja nga xamante ca péncu maam Cheikh Awa Balla, ci ndigalal sëriñ maam Thierno, loolee la fa jëfee. Boo demee ci péncu kër Cheikh Modou Ba Guèye, loolee la fa jëfee. Boo demee ci ëttub sëriñ Mouhamadul Moustapha Bassirou, loolee la fa jëfe digganteem ak soxna maam Faati Mbàkke. Wëlbatiku nag ànd ak taalibe yépp. Sëriñ bi, ma lay seereel ba ci màggal gii, fu fa di péncum sëriñ Touba dina fa gaare oto, lu ca war ca taalibe yi ngir ñu ñëw màggal si Abdoulaye Ndiaye Ngalgu dina ko def. Sëriñ bi, ma di la seereelaat nag bi nga xamante ni moo ci ëpp solo te ñu jële woon ndigal la ci sëriñ Saalixu, ndax bi ñuy taxawal kër sëriñ Touba gi, bi ñu ko waxee ni ko morgu lanu fa bëgg ak corbillard boo xamante ni ku wàccub liggéey ñu def ko ca, ñëw jébbal ci Seexul Xadiim. Billaahi, sëriñ bi daa daal di tuuri xéewal. Loolee nag mosu koo dégg, kenn mosu ko ko wax, ndax kenn gënuma koo jege ci murit yi te mosuma cee waxtaan ak moom. Daa xëy bis rek ni ma corbillard bii daal dama bëgg ngeen jël ko yéen murit yi, ku fi wàccatib liggéey ngeen yóbbu ko Touba, jébbal ko Serigne Touba. Corbillard ba ma ngi ci péncum kër Cheikh Awa Balla. Kon sëriñ bi, bu ñu fi teewee, dinaa la seereel sa xarit bii ni la mi ngi lay wuutu ci njabootu Cheikhul Khadim ga fa ne, di ñaan Yàlla nag ya ànd bi Yàlla na ko Yàlla jëme kanam, ndax xam nañu bu baax a baax, ndax yónni nañu ci yow, yónneeti ci, yónneeti ci yow, xam nañu bu baax it fi nga ko teg ba lay sa ñu lay ñaanal Yàlla. Mbalaan ma Yàlla muuroon Cheikhul Khadim mu dem ca géej ga ba dellu si, Yàlla na la ci Seex Ahmad Bamba yiir ba lay sa ba nga yeggale sa yéene maam ci ni nga ko bëggee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, Di yëkkati kàddu yi Ablaye Ndiaye Ngalgou rek, waaye kàddu yëpp li ko laytaay ndar képp ko mooy baatu cant, te ku santul nit du sant Yàlla. Ablaye nee mi ngi seedeel mbooloo mi fi teew ni booy wër ku baax, ngay wër ku ko jàppale ci biir ak ci biti, ngay wër ku koy soutenir fu mu yëg ak fu mu yëgul, nañ jàpp Sëriñ Bass Abdou Khadre. Nee na mi ngi seedeel mbooloo mi ni leen teraanga rek la sëriñ bi séq ak man. Bu gàmmu Tiwaawan jotee dina yónni Sëriñ Mbàkke Jóob, nuyu nañ léegi bokk boppam, def walis, def ci ay mbasin ak i wal Suisse, ni ko danga war bu burdu tàmbalee ngay sol mbubb ba ñu tëccal burdu ba. Ni ko Ablaye, yow de lii maa la ko jàppale see. Boole ceeg kilifa gu ne ci réew mi su wéeteeg yow ne la baa miinante nga ak Ablaye Ndiaye Ngalgou, boo ne ko waaw, mun la nag mu ko teel sama njaboota. Sëriñ bi Ablaye nee na yooyee nga def ak yi nga xam ni kenn mënu koo wax, dañ ciy muur balaan. Nee na dina seedeel mbooloo mi, ndax kat ku santul nit du sant Yàlla. Ndax kat Ablaye Ndiaye Ngalgou, baayam Ngalgou Ndiaye, nee na Yàllaa ko booleeg waa kër Sëriñ Bamba. Boo ñëwee Mbooro ak dëkku maa baayam, kër sëñ Mourtala ma ngi fay dox, kër sëñ Fàllu, kër sëñ Saaliw ak mbooleem kilifa bu ne ci Touba rek am na kër baayam dagal ko. Nee na nag loolee moo tax muy fasante kóllëre ga di ko doxal, ànd ak magam ju baax ji mu bokkal ndey ak baay, baayam tuddee ko Demba Diop bi nga xam ne moom lañ tuddee stade Demba Diop, ak bokk yi mu àndal yëpp. Nee na daal kàddu yi mu gudd mu gàtt, li nga xam ne ab koo deful dara kenn du ko wax muy jërëjëf, moom la lay wax Sëriñ Bass. Nee na nag leen rek a ñu indi mooy tàllal suñu loxo nga defal ñu allahuma. Nee na sa ñaan rek la ñu bëgg, di ñaan màggal gi Yàlla bu mu nekk sunu mujj màggal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo ak kàddu dalal jàmm di ko jëme ci Serigne Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ak mboolem sa bokk yi nga àndal yëpp, di bokki laqarab ak di say wóola di say xarit, ni ko Serigne Modou Gueye lime léegi. Di nuyu itam suñ jigéenu Baay Laat di soxna Ndey Magat ak mboolem ñu ci des ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, ndax ni ko ki jiitu waxe léegi rek, sa wajur dafa nekk kóllëre rek njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Dégg naa ko lu yàgg sax te xamuma woon, te xamaguma woon boobu, ndax ñam dëkkal ñëpp teraanga jim seq ñoom ci lu baax. Ba Yàlla def yow Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine moo ma boole ak yow, waaye ba mu ñu boolee ba nëgë nii jàpp nga ko lool, jàpp nga kóllëre gi. Tabaski gu jot sa jëf bokk na ci yi fi jëkk, màggal itam noonu ak lépp lu xew. Ma xam sa cofeel ak sa jàpp, àdduna sépp xam nañ ko. Ma xam lu bari itam ci Sëñ Abdu yéen ji amoon ci yow ci biir diiru ak dundam ak nu mu daa àndee yow, waaye yow itam lépp lu mu la defaloon ci lu baax rek mottali ko ginnaawam, ndax njaboot geeg moo koy jot, ndax du ma umpante ñoom. Ba ci jëf jëng fa mujj jëf, Sëriñ Babacar Sy leeral na ma ko ci jàkka ja. Loolu lépp nag jëf ju baax rek la, waaye li ci ëpp solo dëgg-dëgg mooy sa jëf danga koo maasale, ndax li ngay jëf kër Sëriñ Tuubaa bari na lool, ndax lim ngeen ko léegi te niñ la ko seeral seeral nañ la ko foniwut. Kon nag day wan ne foo séentu lu baax rek jàpp nga ne war nga faa jëf, rawatina biir kër Sëriñ Tuubaa. Loolu nag misaal mu rafet la. Ñu bari ñu la xamul sax dañuy jàpp ne am murid nga. Kon loolu wane na ne jullit dëgg-dëgg noonu la war a mel, ndax jullit du def taasub, mooy parparloo. Sëriñ Tuubaa waxtaan yu mujj wax bokk na ci leen tere wattandiku leen taasub, mooy farfarloo. Daan ne na ngeen fexe ba li daloon diggante yahuudi ak nasaar yi bu mu leen dal, mooy waqaalatil yahuudu la daa wax ne daa wax sax suñu mët leen Jóob daga ne ko wala si yu'minuuna bimaa unsila ilayka wa maa unsila min qablika, ne ko loolu mooy téere ya la jëkk ak yonente ya la jëkk, nañ leen gëm, gëm nañ yonente ya la jëkk. Daa dina maa ngi leen di wattandiku ak parparloo. Parparloo gi nag mooy li daloon yahuud yi ak nasaraan yi.
Muy waxaaliti yahuudu laysati nasaara ala shay'in, waxaaliti nasaara laysati yahuudu ala shay'in. Loolu Sëriñ Tuubaa kon du ko digal ay taalibeem. Moo tax ñun wax naa ko keroog, dañoo gëm Cheikh Abdul Xaadir Jilani, gëm Cheikh Ahmad Tijani, gëm Cheikh Abul Hasan Asasali, wëlbatiku nag door a jël suñ lépp jox ko Sëriñ Tuubaa. Ndax Sëriñ Tuubaa wérdu yooyu yëpp jaar na ci. Ba ni mu nekkee njaareem bi daana ko joxe. Ku mel ne Cheikh Ibrahima Fall dinaa joxe misaal, wérdu yëpp joxoon na ko. Bari na ci ñoo xam ne ku mel ne Sëriñ Baari ña ngi ci Gede, wérdu Tijaan la ko joxoon. Kon Sëriñ Tuubaa xattalutoon mbiram. Kon yéen itam ku ci dégg loolu te di ko jëfe di ko dox tamit bëgg a yàgg, ndax du benn bi su ñaari fan, loolu yëg nañ ko bu baax. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom gën laa dimbale, gën a yokk sa teraanga. Lépp loo dugg rek Yàlla ci yiw Yàlla jëm, loo dugg itam Yàlla yomb ci yow, nga yàgg fi ñëw ci yàgg ñu fi fekk ci barke Serigne Touba. Ñu ngi sant bu baax di la yóbbantum yow nag ci Serigne Babacar Sy Al Amin ñi nga xam ne fu mu tegoon waay juróom teg na ma fa ci fànn yëpp nag. Dama ko santal bu baax, di gërëmal ma ko, ne ko jàpp gi mu jàpp ci ñun, xamoon diggante sama diggante waajuram, ndax lépp ci kanamam la, waaye fu ma waajuram tegoon rek teg na ma fa. Lu muy nekk danaa ko yëg, dañ di diisoo ci lépp. Nuyu ma itam Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy rakkam te moom it taxawee taxawaay bu mat sëkk boo xam ne ñëpp la ci wutu. Mooy itam ñu ngi koy ñaanal bu baax di ko gërëm, ndax yoon woo ko waajuram tegoon wàccu ko, ak mboolem ñu ko seqal lépp. Sidi Ahmed mi nga xam ne moom la fi sëriñ bi daa yónni at mu jot, ak Serigne Cheikh, bàyyiwuñ kenn dal ba ci al xalifatul aam li tariixati tijaaniyya Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.